Doon jaay tey mu lamb Balla Gaye Tapha Tine, jàpp naa ne benn fan moo des ñu jàkkaarloo. Sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy ne ma kaay moom lu ma la ci leer. Sëñ Cissé, du ñu bëgg xam ci ñaari mbëri kenn moo gën a pare actuellement nii.
Bul ma laaj ku gën a pare, laaj ma kii daan.
Déet, lambi jàmbur ju ñu war a bëre nga ne kuy daan.
Bul ma laaj lamb juñ ne gën suba la nga may wax ay kuy nangam.
La ilaha illallah.
Ku parewul, ku parewul looy wuti arène?
Looy wax ni?
Kii daan ngay laajte wala nga laaj ma leneen.
Déet, kon kii jekku ci mystique jekku na ba noppi.
Ki jekku jekku na te mbër may daanu ca digg yow ba la ngembam da yàqoo.
Sëñ Cissé, bala ma laa dugal sax ci combat bi, sëñ Cissé, seetu loxo bi nga ne loo ciy def bala ñu ñëw ci daan beeg di way daan ak nangam lañ koy daaneeg nii lay daanoo.
Maa ngi nuyu waa diaspora bi ci baatu asalaamaaleykum. Di nuyu waa Sénégal. Képp ku may seetaan ci Mprod. Fan yi nag génn bi gëjoon nañu, waaye newoon ci ay yitte ki liggéey rek baroon li ñu téye woon kurus. Yow mi may seetaan, yaa maxsaral jinni wal insi ini sa taxtumoo an tanfusoo min aqtaari samawati wal ardi. Da nga am problème ci sa wàllu yaram, wala da nga bëgg këyit, wala da nga bëgg jëkkër, wala da nga bëgg wërsëgu ubbeeku. Alaaj dégg, da ngay foto sa loxo droite bi yónnee ma ko. Bu dee feebar dafa nekk ci sa yaram, fotol sa loxo droite bi yónnee ma ko. Xataa da ngay tëdd di gént gént yu bari yuy jaxasoo, fotol sa loxo droite bi yónnee ma ko. Boo ma ko yónnee ak koo mën a doon, dinaa la wax li la dal lan la. Buñ la liggéeyee ma wax la ko, buñ la sànnee korte ma wax la ko, bu la saytaane jàppee ma wax la ko, ak lu la mën a jàpp ma wax la ko. Laay dégg.
Loxo bi rek la mën a foto.
Fotol sa loxo rek, sa turu yaay, sa turu baay, nga woo ma, ma wax la lii baaxal say mbir.
Am na koo xamante ne loxoom dafa am problème, mënu koo foto te bëgg naa seetlu kooku, ban xeetu seet nga koy seetal?
Turu yaayam, turu baayam ak turam wi ñu ko tuddee ma seetal ko.
Allahu akbar.
Ki loxo mantu ñëw, turu yaayam, turu baayam ak turam ma seetal ko. Ki loxo mën a ñëw nag, na foto loxo bi yónnee ma ko, ma wax ko lu du dëñ, te bu defee saraxe Yàlla faj ay aajum. Alaaj dégg.
Sëñ Cissé, ki takk soxna te mënul ci moom lu bëri, guddi jot ñu ne ko yow da ngaa war a jéggi siraat. Nga ne ma jéggi siraat bi leen rek moo ci man ci moom dara, muy mbégum kër gi, butéel bi nga xamante ni sëy ko tax a jóg.
Anamu dégg mbaadu yaa ko jël. Waaw kay, mu ngi nii, mbégteem kër gaa ngi nii. Képp koo xam ne da nga am problème mu néew kàttan ci wàllu biir néegub sëy, manu la dara ci sa jabar, fexeel xam ma. Boo ko naanee say sidit jóg. Boo nekkee ci réew mi, boo mantu ñëw, ñu doxal la livraison mu indil la. Nga jël ko di ko naan kaas suba, kaas ngoon, insha Allah di nga am kàttanal sëy. Yaa ngi may dégg? Ku am problème mu sëy, wooteel jël ci garab gi ñuy wax mbégteem kër gi Sëriñ Cissé mu Seydi Aboubacar di ko jaay. Bu sa awra doon nooy wala ngay gaaw a yëg sa bopp, boo ko jëfandikoo yooyu yëpp jeex, insha Allah.
Sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy.
Waaw.
Lan nga jàpp ne actuellement ne moo gën a gaaw ci tukki? Da nga ne ma barki démb gone yi di jël gaal gi, yëguñ ne am na secret boobu boo ko defee ambassade boo déposé sa passeport ñu may la.
Tànkab golo.
Waaw.
Bu kanam ba. Yow mi bëgg a tukki di ma seetaan fii ci Mprod, fexeel dem Tilleen ca ñey jaay garabu olof ya. Nga ne leen tànkub golo bu kanam ba laa bëgg. Nga jënd ko indil ma ko. Ma am lu ma la jox, nga boole ko moom sangu ko. Balaa semaine bee jeex, bu dee génn réew mi nga bëgg, da nga ko génn. Insha Allah, bu àndeek dogalu borom bi.
Ki bëgg wërsëg nag, alal ju bëri.
Bëgg wërsëg ubbeeku. Toog di ma seetaan. Léegi maa ngi lay waxtaanal ne yow mi bëgg ubbeeku, Fatiha juróom-ñaari aaya la. Aaya ba nag lan nga fay dugal? Mu ne Isaa Jaa. Isaa Jaa ja boo demee ba ca biir 1100, 1111 nga fay dugal, ma denc la ca des. Yow mi bëgg wërsëg, kerek boo sangoo lii ma lay wax, 1111 afwaajan dañ koy baamtu 1111. 1111 ya nag buñ ko bindee ba pare, jeexal saar wa yi war a ànd ak ñu am ko jox la ko nga sangoo ko, insha Allah Yàlla dana la wubbi. Boo demee ca Waqi'a, aay yi 99 la, nga dugalal ma aaya bu ne benn Fatiha, benn Isaa Jaa, ba Waqi'a yegg. Ndaw li nga xam ne dafa bëgg wërsëg, wala ki mag mi nga xam ne dox na ci dundam lu yàgg mantu am dara, kerek bu ko sangoo Yàlla wubbi ko. Ndax li ma lay wax li tax muy dëgg, ki bind Serigne Cissé moo bind téere bi muy Alquranul Karim. Fatiha dafa gaaw ci wubbi nit, Isaa Jaa dafa gaaw ci wubbi nit, Waqi'a dafa gaaw ci ubbi nit. Serigne Cissé lii lay composé, lim bam ci bëgg mu am koy. Yow ndaw li nga xam ne boo ko sangoo fa nga nekk, moo xam bitim réew la, moo xam fii ci Sénégal la, moo xam foo mën a ne, boo ko sangoo Yàlla ubbi la.
Da nga ne ma man jaaro bi may liggéey du ma ko jox nit muy torox. Sénégal liñ jàppee torox mooy ku amul, ku ñàkk. Kon jaaro bi ku ko takk da ngay am xaalis nga bëgg a wax.
Jaaro bi ku ko takk ñaari mbóotañ ci. Nit du la mënal dara, loolu lijjanti dana sotti. Nit du la mënal dara, loolu lijjanti dana sotti. Boo doon ñaani këyit, boo ko takkee da nga am.
Bu dee wàllu am-am, xaalis mënoo ko am, boo takkee jaaro bi da nga am. Bu fekkee ne mooy jaaro bii ma takk ci sama loxo bi nii, jaaro la boo xam ne ku ko takk, Yàlla ubbi say wërsëg, loo dox dana sotti, ku la bëgg a yàqal dana yàqu. Kon mooy jaaro bi Serigne Cissé mu sëñ Babacar takk. Jaaro bi nag léppam xaalis lay ne, benn pare du ko wër, xaalis lañ koy tëggee, léppam xaalis la. Fa tabaarakallaahu, ndaw lu ko takk, Yàlla dina ubbi say mbir. Bu doon ne dañu lay liggéey, ku la liggéey te du la jàpp, te loo dox dana sotti, te Yàlla dana la yombalal wërsëg ba duna ñëpp teg ci seen bët, alaaj dégg.
Sëñ Cissé, nopp boole góor ak jigéen ñu bëggante, lan moo ci gën a gaaw?
Li ci gën a gaaw du lenn de, li ma lay wax alxuraan la ju wér céng joo xam ne képp koo xam ne def nga ko, Yàlla dana la koy bëgg. Ndax wax naa ne xul wallaahu ahad allahu samad, saat googa noob la goo xam ne koo bëgg ci sa àdduna, boo xamee nañ koy daggee, boo ko daggee def ko ci, koo bëgg mu topp la dana la topp. Muy boo demee jàng xul wallaahu ahad ba te samadu, ki nga xam ne bëgg na ko, fa tabaarakallaa, boo ko fa dugalee xam na nga koy defee, ñaar ñooñu danañu bëggante. Boo demee sa wasamaay wa taarixi, boo demee am na saat gu nekk ca biir. Ndaw li nga xam ne mu ngi may seetaan, mu sëy lu yàgg mantu am doom, saat googu buñ ko wubbee def ca lañ cay def, ki nga xam ne mu ngi may seetaan fu ne mu dox fa mantu am doom, kerek buñ ko defalee, wallahi buñ ko takkee ca ndigg la, fa tabaarakallaahu, semaine duñ ko génne te jëlut ëmb. Yow ndaw li may seetaan nag, am koy bëgg, fu ne nga dem fa, lu ne nga daj ko, lu ne nga jëf ko, sarax bu ne nga génne ko, manoo fexe bam nangul la, woo ma man Serigne Cissé mu Serigne Babacar, dinaa la bindal loo xam ne ci fan laa koy jaaree. Ayatul kursiyu, wax naa ne ñëpp dañoo foog ne kaaraange rek la, waaye ayatul kursiyu day noob goo xam ne fa tabaarakallaahu, boo ko bindee mu doon ak noob, da nga koy defub téere, wutam mburu ni ñu mburu mi nag ni ñuy deferee nit ku wàcc liggéey, noonu lañ koy deferee. Boo paree sul ko ci tefesu fuy tooy. Bu dee da ngaa bëgg nit kan nangul la, dana la nangul, dana la bëgg, dana la sopp, te du la sañ a bañati ba àdduna tukki. Ndax la ko waral nag mooy ci alquran la ñu sukkandiku def ko. Ci ayatul kursi am naa ci noob gu wér a wér a wér. Mbaa yënga ne xunóot moom it noob la goo xam ne fa tabaarakallaahu, boo doon xunóot, xam nga luy xunóot?
Lan mooy xunóot, sëñ Cissé?
Waaw kay, mooy boo julee suba ba pare, def say ñaar rakka ba pare, moom nga cay teg. Dégg nga, noob la goo xam ne fa tabaarakallaahu, képp koo xam ne am nga koy bëgg, mën nañ la ko wax fa nga toog sax nga def ko. Boo ko defee, ka nga bëgg dana la topp te dootul la sañ a bañ ba ilaa yomin ba si alaaj dégg.
Sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy, tey jàpp naa ne fi jamono ji toll ak fi réew mi toll, am na loo xamante ni moom rek mooy pexe. Mooy nit ki fexe ba ñag yaramam, ba aar yaramam, ba kenn du ko mën a yàq te kenn du mën ci moom dara. Lu mën a aar nit ki?
Yaa ngi gis baat bi ñuy wax fa sa yakfikumullahu wa huwa samiun alim. Moom kaaraange la goo xam ne ndaw loo ko defal, bu ko sangoo 3 fan, nit bët dootul ko yàq, làmmañ dootul ko yàq, borom xalimba gu bon du ko yàq, borom kurus gu saay-saay du ko yàqal. Fa sa yakfikumullahu wa huwa samiun alim. Kaaraange la goo xam ne fa tabaarakallaahu, kaaraange gu yéeme yéeme la. Ndaw lu ko sangoo mucc te nit dootul la yàqal ba ilaa yawmin baasi. Kon fa tabaarakallaahu, lii mooy mbir yi nga xam ne indi woon nañ ko tey fii ci Improd di ci waxtaan ak yéen. Waaye waa Gàmbi, waa Bundung Bool, na leen ñu xaar ma, maa ngi waaj yoon woo xam ne nag maa ngi fay waaj def alaaj dégg ba nga ma laaj leneen.
Li may laaj mooy looy tàggatoo ak lan ngay dénk tamit mbër yi ci jour làmb ji. Sëñ Cissé, am na loo xamante ni da nga ma ko wax sànq, nga ne ma làmb ji tolluñ ci ay pare nañoo ay kuy nangam, kuy daan lañ bëgg a xam. Actuellement Sénégal yëpp ñu ngi lay déglu.
Entourage a koy daan. Te mu ngi ci biiram. Te loola sayee jeex na dèjà. Moo tax ma ne la ci biir géew ba lay ñàkkee ka koy daan, te ka koy daan te entourage ba la ne.
Déet, loolu sarax mënu ko dëpp.
Ma ne man waxuma la waxi sarax ak yooya, danga ma laaj ma wax la la cay xew. Ndax yaa ne ma kii daan laa bëgg a xam, ma ne la ki koy kii daanu entourage sa koy daan, te ki koy daan ak ci biiram te xam la ko daan moo ko def.
Si dafa mel ne wor ngay wax de, wor.
Dégg nga, moo ko def. Jubluwul ca sax wor. Xam nga lu tax jubluwul ca wor? Ndax làmb dañ naan la tey làmb ji bëggut coow, nga dem fa coow coow loola nag, yow mi ko jëf yaa ngi ci biir entourage bi, moo tax mu daanu. Yaa ngi ci biir entourage, moo tax mu daanu. Kon daanu na.
Daanu na te noonu lay daanoo. Li waral mu daanu, jàpp naa ne noonee rek la mën a daanoo. Waaye ka daanu ca géew ba am na lu ko daaneel. Mbokki numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ci woote rek di nga jot seen ci sëñ suivre ci MPROD TV. Yàlla ngeen am jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.